Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sabiqi xalqu nuruhu wa rahmatan lil alamin, sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñi ngi gërëm Yàlla di julli ci Seydina Muhammad, ki nga xam ne Yàlla ci moom rek la julli. Doo gisee teg ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, ne ñeneen yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu mel ni guddi yëpp nag ak juddu yëpp bii ci gënal Yàlla, wante bii moo ci suñu njëriñ. Ndax li tax muy suñu njëriñ mooy guddi tey gii la Seydina Muhammad gane àdduna. Am na yu bare yoo xam ni suñ koy nettali ci juddu Seydina Muhammad day guddal waxtaan wi, te dama bëgg ñu tàmbali ci siira yi, waxtaan, jàng xasida yi, waxtaan ci miim yi, waxtaan ci lépp loo xam ni dañ koo jële ci suñu maam yu baax yi fi nekk. Ñu leen di gërëm nag, di jiital ngërëm ca ñoom ba ñu dimbale ba jéggaane wu ñu xam-xam fenn. Lépp rek fii lañ ko jànge. Ñu it gërëm Yàlla si musal gim ñu musal ba jàngewuñu ko si biti, ndax soo jàngee si biti di nga indi ay gàkk-gàkk yoo xam ne da ngay mujj dem ba réer, mais ndokk ba nga xam ne daluñu. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa nee na soo bëggee xam kuy Seydina Muhammad, nee na da ngay jàng suratul Najmi. Baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa najmi iza hawa ma dalla saaxibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxil yuha, ila axiri aya ba mu egg si suma dana fata dana fa kaana xaaba xaw seyni, wala mu gën ko sax jege. Mu ni asamaan ak suuf dañu werante. Asamaan xool suuf rek, tiim ko rek, na ko: "Yow suuf, maa la gën." Mu ne ko: "Yow loo ma gënee?" Mu ne ko: "Maa la tiim, te man mi la tiim, niir gi ak biddéew yi ci man la ñu nekk." Ndax Yàlla su ne inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal ard fi sittati ayamin summa istawa ala al arsh yuxsi layla nahar yadlibu xasisan wa shams wal xamar wa nujum mustaxarati bil amrihi ala lawul xalq wal amruhu tabaraka allahu rabbul alamin adhu rabbakum tadaruhan wa xufyatan innahu la yuhibbul muhtadin. Mu ne Yàlla man la gën a tudd, tudd na weer, tudd na biddéew, tudd na asamaan, te yëpp ci man lañu aju. Suuf ne ko: "Waaw, kon man géej gi ak dex yi ak jéeri gi ci man la ba ci man la ne." Asamaan ne ko: "Xanaa xamul baytil mahmuur ci man la nekk, te bi saa su nekk 70,000 malayka daañu koy tawaaf, te duñu mooy Yàlla, te duñu lekk, duñu saw, amuñu sobe. Xanaa xamoo ne baytil mahmuur ci man la ñu nekk?" Ndeysaan, suuf mel ni dañ ko xaw a jekku, mu ni tekk ba si yàgg ne ko: "Xanaa xamoo ni loxo Yàlla ci man mii la mujj? Te it ma lay yëgal ne la jëmm jooju wax Seydina Muhammad ci man mii la ganee àdduna, su génnee àdduna ci man lañ koy suul." Gis nga xuloo, ki njëkk attaqué rek wala ki njëkk tooñ rek moom mooy perte, dañ koy gañe. Ndax asamaan a xool suuf rek, xool ko mu tuuti rek mu sot ko. Yàlla lànk nag. Asamaan jooy. Yàlla yebal Jibril ne ko: "Laajal asamaan lu muy jooy." Mu ne ko: "Dama doon werante ak suuf, ndax suuf li ma gañee rek mooy Seydina Muhammad. Mu naqari ma, jëmm jooju nekk loo xam ne tabbi na sama xol bi." Asamaan ay wax de, ay junne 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 at mosuma ko gis, ñu jekkoo ma ko, mu naqari ma. Yàlla nag ne ko: "Ñi ngi lay jox nag yow ndimbal gu tolloog ne Jibril, demal nga seeti Seydina Muhammad, mu yéeg te mu yéeg ci sa kaw, nga jóg dem seeti Yàlla." Loolu indi rañaan bi. Moo tax mu ne maa dalla saaxibukum wa ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha.
La ca xew du ñàkk sëñ Cissé Touré sama rakk jee dina ko waxtaane ak ñeneen ñi nga xam ni kenn ku nekk daan la jox cër goo xam ni di nga wax ci guddi gi. Ndax guddi gi damay bëgg mu dem ba ci suba ñu ndékki ngeen doog a ñibbi, ndax dama am yitte defanteeg yéen ci borom guddi gi ba ngeen xam ne man noonu laa tudd, Muhammadu Rasulullahi laa tudd, wallazina maahu asidda alal kufra. Yàlla dogal la ca xew di ca xew, Jibril bi nga xam ne moo doon jàngal Seydina Muhammad, ndax ñëpp xam nañ ni bi mu ne ko iqra daf ko jàngaloo, ak la ca xew yëpp dafa bëri. Yonent bi salaa sallam jàng iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa linsana min xalaq, iqra wa rabbuka lakramu allazi allama bil allami, allama linsana ma lam yaxlam. Nee nañu iqra naan ko kalla anna linsaan la kalla anna linsaan la an raw staxna inna ila rabbika yuruda arayta lazi yanha abdan iza salla arayta in kaana alal huda aw amara bi taqwa. Balaa fajar Seydina Muhammad mokkal alxuraan. Xam nga Yàlla su wàccee alxuraan ci yonent bi dafa fekkoon Yàlla jàngal ko ko balaa muy ñëw ci àdduna, moo tax mu miin ko, ndax kon mënul gaawee noonu. Balaa fajar saar bu nekk ñëw nga siyaare Seydina Muhammad, wax ko luy sa njëriñ, mu mokkal la nga dellu. Balaa fajar yonent bi saa sallam mokkal na alxuraan. Moo taxoon alxuraan yaatu woon si dënnam googu. Law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati lillah. Nee na xab lonk googu miim lépp ko ñu aj googu suñ ko tiimale woon ci àdduna, àdduna xam gi ma xam alxuraan day tiir seeneen nekk ndox ndax doole alxuraan. Xoola Yàlla wàcce alxuraan, indi doomu aadama wàcce boppam ba mu toog mu rof ko alxuraan. Ma anzalna qur'ana li tas. Lu ko defee loolu yëpp di guddi gi ak yi ci xew yëpp bëri na. Mu mel ni kon su ma génnee ci loolu ab diir rek damay gërëm sama mbokk yi nga xam ni su ma dara day jii doon dikkal ci sama kër maak sama njaboot, ñoom laa jëkk a gis, mooy sama mbokk lébu yii nga xam ni munuma sax wax cofeel gi ak mbëggeel gi, ndax ak taxawu gi ak yéene ji nga xam ne am naa ko te bëgg ko wax te ma lot si wax ko. Loolu daal di leen wax naan leen jërëjëf, wante ahlan wa sahlan. Di yëkkati kàddu gii di ko teg si Sëriñ Daawur, mu tiireel ma ko ci ñëpp, te tiire gi du tiire yiw. Xam daal ne jaajëf daal mu ne wecc jaajëf, sama xol bi sedd na. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi, te di ñaan lépp luñ ci am rek Yàlla nañ ko bokk. Di ci teg nag sama xeet yi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ni tawir lana umrana saxiix lana badanan wa qablana rushdan wa tawfiqa Yàlla. Dafa ne njëkk a jukki samay ñooñ la wax. Kon nag maam Sëriñ Mbàkke lay wax ak sëñ Mbàkke Murit ak sama rakk jee doomu sëñ Baara Bale, dañoo laat Baara Bale, sëñ Moodu dooguñu see teg njëkkal jukki samay ñooñ la wax. Samay ñooñ nag ñun ñëpp seen mbokk, mais sant dafa am solo. Di gërëm samay mbokk yi nga xam ni sama diggante ñoom yaa ayyuha la rek ak lazina amanu. Wante it nag sama am di jàmm yi ak samay soppe yi ak samay mbokk jullit yi ak ñi ma bokkal Kaaba gële ak ñi ma bokkal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi tax tey ñu dajaloo, di leen delloowaat sargal goo xam ni ak kawe bu amul tàmbali, boo xam ne xamu ñuñ koy tàmbalee, wante xamuñu it fu muy yem. Di gërëm nag sama soxna si ma Yàlla booleel, nga xam ni sama genn wàllu la, dañuy wax lan sama moitié, nga xam ne fi mu ko teg rek la toog, fi ma ko yemloo rek la yem, li ma koy sant rek lay def, ci li ma bëgg rek la nekk. Ma koy gërëm ndax di bàyyi ba nit ki dee nga koy gërëm, loolu du ay yëf yu baax sax nag. Nit ki daal da nga koy gërëm, soññ ko, dolli ko, yokk ko jom. Ngoy Faal daal gërëm naa la, sant naa la. Di gërëm nag sama goro bopp yi, maam Serigne Mbàkke mii nga xam ne moo ma jox Ngoy Faal, nga xam ne digganteem Ak sëñ Baara baayam rek moo ci dox. Di nit koo xam ni nit ku yiw la, wante nit ku baax la, ku bëgg lu baax la, nit ku yaru la, wante nit koo xam ni borom aalim la, borom xam-xam la, di nit koo xam ni nit ku way la, di nit koo xam ni ku mën a fenetal la, di borom jikko ju rafet ji. Yal na Yàlla fekk sa fan, Mbàkke, bàyyil ak ñun bu baax a baax. Di defal benn mention spéciale nag Cheikh Mbeng, nga xam ne tey jii suñ ma doon xëpp dara, danaan na ko loo xam ne lu tàng la, danaan ma na ko njëkk a dal, doogo maa dal. Dafa naa ne mbëggeel foofu la mën a yem. Kon Cheikh, sama xol bi sedd na. Dinaa ko wax sama kanam mbokk yi ñu dégg. Sama jarbaat bii nag, Cheikh Sidil Mokhtar, yéen xam ngeen ko ñi fi dëkk. Ndax kat innaka aalimu bi ma kaana fi sirri wa ma kaana fi jahri wa tawakkaltu ala llahi. Moom de wakkiru na ci ku baax a baax a baax a baax a baax, mu yóbbu ko ci koo xam ne ku kawe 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 la. Li muy doon suñu jarbaat yëpp suñu sëriñ la. Ndax nag kenn ku nekk xam nga ku la mën nangu nag dogal te yombal duma. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla ba lu gudd fan. Ñu ngi ñaan Yàlla musal la, muccal la. Maa ngi lay ñaanal Yàlla yëkkati la, kaweel la, suural la, këll la, naanal la, màndil la. Kinne Cheikh Sidil Mokhtar Sylla mi day sama jarbaat, di sama xeet. Li ñu bokk lu ma jege la, wante am na loo xam ne soo ko waxee woon, yaakaar naa ni dina xam ni nit bokkam rek lay seet. Bëgg na ma bëgg goo xam ni bëgg gu sore la, bu xóot la, ku Yàlla may la, tabarkàlla. Am bëgg moom, dama bëgg mbooloo mi xam lool, ndax soo amee lu baax da nga koy wone, ndax la ca tàbbi di njëriñu ñëpp, te su tekkee ñëpp, ñëpp am lu ñu bëgg. Maa ngi leen di gërëm di leen.